Benn pneu bu am droit di def nii. Mu ngi nii, pneu oto ni mu mel ci oto rek, noonu la waliyu Yàlla yi mel. Maanaam lu kenn bëgg, bu kenn naree alak kenn, ñëpp ci d'accord. Kenn amul droit bañ. Bu kenn naree defar kenn, ñëpp ci d'accord, kenn amul droit bañ. Kenn ku ne nag, ku la ëpp maqaama da nga koy nangu, amoo droit. Lu mu la wax da nga koy def. Loolu leer na. Xam ngeen ni am na su yoo xam ne du neex a nettali, ndax day am lu muy nuru, waaye naa la xam ne daal Sëñ Tuubaa daal jëmm la joo xam ne daal nañ ko bàyyi fa mu nekk rek. Te ñun xam nga lu nu war, ñu seet lim nu digal ñu ne ca, lam nu tere ñu bàyyi ko. Loolu mooy Sëñ Tuubaa, loolu mooy sëñ bi. Lim nu digal nañ ca nekk, lam nu tere ñu bàyyi ko. Cheikh Abdou Lahad Mbacké, boo demee fii nga xam ne mooy Ndóomóor, Ndóomóor booy dem, boo ñëwee ba usine Taïba bi soriwul foofu, boo jógee Mboro wala nga jógee Tiwaawan, ci diggante boobu, diggante Mboro ak Tiwaawan la nekk. Dama fa am benn conférence ak jëlee ci jàlloon am ku neex Baara Diop, këram laa daloon. Baara moom moo ma wax ni ma, man de li ma def leen daal laa xam defuma ko ci àdduna mooy rey nit, waaye lu rey nit rek def naa ko. Ndakaaru gi laa nekkoon. Ne bi ma demee ba tiit nag, ma ne xaaral ma dem Sëñ Abdou Lahad. Ne ba ma ñëwee Sëñ Abdou Lahad ni ko Mbàkke damay jébbal, waaye bala maa jébbal danaa wax sama bopp. Sëñ Abdou Lahad ni ko bisimilah. Nee na man ko jëpp jëf ju ñaaw ju nit def ci àdduna def naa ko, leen laa xam ne defuma ko ci àdduna, defaguma ko sax boog laa wax sax mooy rey nit. Moo tax nag ma dem ba tiit sama bopp ñëw di jébbalu si. Sëñ Abdou Lahad ni ko tàllal say loxo. Baara nee ma jébbul. Sëñ Abdou Lahad ni ma Baara, nee na man ko Mbàkke, nee na moom bul bëgg àjjana, bul ragal sawala, bul bëgg ak wilaaya, bul bëgg dara, neel dan di liggéey Sëñ Tuubaa rek. Nee na ma nekk ca loola, ne ca loola, ne ca loola ba am bis. Nee na ma ñëw Sëñ Abdou Lahad. Nee Sëñ Abdou Lahad ne ko Baara, mu ne ko Mbàkke, mu ni ko li wees sag dund loo mos a def ci àdduna Yàlla baal na la ko, te li des sag dund ba ko doon ngay faat Yàlla dootu la bindal sa bàkkaar te jëlewoo ko dara ci lu muy liggéey Sëñ Tuubaa. Moo tax keroog ban toogee man ne ko waaw Baara, waxtu wi maanaam ban heure la ñuy julli suba? Mun ma yii man ba ma gëjee yeewu ci yent fenkul yàgg na de. Xam nga ab daanu kan la nag. Maam day wane rek nii kon ñun li ñu war nan ci nekk rek, bañ a bëgg dara. Liñ Sëñ Tuubaa digal nañ ci nekk, te diglewul lu Yàlla diglewul nag, terewul it lu Yàlla terewul. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ba ko sëriñ bi ne ana loo bëgg, mun nga Mbàkke sama bëgg na dëppoog sa bëgg, sama bañ na dëppoog sa bañ. Sëñ bi ni ko su ma la déggee mooy bëggu Yàlla ak bañu Yàlla, ndax man bëgguma lu Yàlla bëggul, bañuma lu Yàlla bañul. Kon nanu bëgg li Sëñ Tuubaa bëgg mooy li Yàlla bëgg, nanu bañ li Sëñ Tuubaa bañ mooy li Yàlla bañ. Toog nag xool nag ba xam fu ñuy mujj ëllëg. Yaa ngi dégg? Te tappale yi am ñu bañ cee bokk. Dafa am tappale yu am ci yoon wi ak ci mbirum sëñ bi buñ ci bokk. Yaa ngi dégg li ma wax baax? Ñun ñu ku xool gis Sëriñ Touba bare na ko taxaw fële nekk ci barab naa gars yi dañoo bañ Sëñ Touba, bañu Sëñ Touba, moom ci boppam la ñu bañ. Parce que boo nekkee ci barab nekkoo la Sëñ Touba bëgg di def loo neex, ñu naa murit bi ku koo ni bañ na Sëñ Touba da nga koy tooñ, yow la bañ. Kon sëñ bi dafa am lu mu digal. Képp koo xam yaa ngi nekk ci ndigalu Sëñ Touba di bàyyi ak tareem, yow lu Sëñ Touba bëgg ci nga nekk. Soo toppee sa bakkan nag di dóoral Sëñ Touba, Sëñ Touba ku ko dóoral tey jii safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala, moo ko bind. Sëñ bi jàng na xam na ko, lan bu dàqee jeex na du amati. Dañuy safiha ku desee ngi nii. Ñu ne waa mooy borom sagar yi ñu romb, mu ni déedéet, mu ne ki desee xam nga mooy kat, mooy ko bëgg àjjana te nangu la jaamu Yàlla. Sooy xool ab dof seetal ko. Waxi Sëñ Tuubaa la wax, ku ko ñemee weddi, ku ko weddi xam. Nan bàyyi topp suñu bakken ak def lu nu neex. Sëñ Tuubaa digalul kenn mu def lu ko neex, digalul kenn mu ne jëf yi sotti na, da ngay ñax. Dama ne bu kenn bu loolu doon am, kon doomi Sëñ Tuubaa yi bañ a def dara, te ñoom Sëñ Tuubaa di leen garanté. Bu ngeen bëggee ko Sëñ Tuubaa garanté mooy ay doomam. Yaa ngi dégg? Kon dama lay xamal ni li Sëñ Tuubaa digle nañ ko nekk, nañ ci nekk. Xam ngeen ni lii ngeen def nii yéen, ku fi ñëw di yab yoonu murid du am. Ni ngeen war a mel ngeen mel. Yéen ngi jàng seen xasida, yéen jàng Alxuraan, waxtu wu julli jotee ñu nodd julli. Kan moo nu ñemee yàpp? Kan da ngay nekk ci li Sëñ Tuubaa bëgg. Bokkul ak ñi mel ne man taxaw fee di duural sëñ bi. Lu ne ñu wax naa Sëñ Tuubaa li Sëñ Tuubaa laa, te Sëñ Tuubaa mbiram du leer naññ la. Lu yëpp lu Yàlla bëgg, sëñ Abdou, sëñ Saliou Mbacké ba mu toogee xalif Sëñ Tuubaa da ko wax ñëpp leer, mu leer. Lépp lu diine lislaam lu mu wax, oo ma ci defar, oo ma ci yàq. Gis nga loolu mu wax, baytu Sëñ Tuubaa la wax de, bi'tu siwal islaami bil islaami.
Kon lu Sëñ Tuubaa wax moom la wax, waaye da koo waxee fi ñu ko gën a déggee ñun. Lu dul lislaam, lu diine lislaam amu ci defar, amu ci yàq. Kon jeex na. Kon léegi lépp lu nit def nga xool muy lislaam bëgg, aywa ndigal ngoog. Lu lislaam tere yoonam nekku ci, te lu yoonam nekkul yoonam Sëñ Tuubaa nekku ci. Yëf yi leer na ak ban.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim. Sëñ Bamba, déedéet, ndax sëñ Xaadim moom duggee sëñ Saliou sax yàlla dañ ciy guddee. Moom kay xanaa dañuy xool yeneen question yi rek, ndax sëñ Saliou moom yaakaar naa buñ ci xasee dugg dootuñ génn. Ndax xam naa dañuy bañ tam laaj xaw a génn kenn kii tam thème yi moo tax dañuy bañ mu xaw a kii. Kii day laaj ne soxna si tur wi nga xam ne xëy na ci saa yi tuddewuñ ko ko, nga xam ne Mariama Bousso lañ ko tuddee, waaye dem na mujj ñu koy wooyee mu Jaaratullaahi. Mooy day laaj ba xam ndax lu jiitu muy dem kër la wala ginnaaw bi la, ak tamit mën nañoo xam kan moo ko tuddee, ndax mbokkam la wala waajuram la wala am jàmbur la wala boog nu mu demee.
Jaaratu du tur, ab garaat la, moo xaadim ñooyam. Xaadim du tur, ab garaat la. Xaadim ab garaat la. Moo tax sëñ Abdou Xaadim Mbàkke boo Musaa ñëw ni xaadim mun na mu ab garaat la, borom rek moo ko jagoo. Xaadim rasul ab garaat la, jaaratullaahi ab garaat la. Sëriñ Tuubaa gis nga soxna Jaara Mariama la tudd, waaw, ku ne xam na ko. Léegi nag xam nga garaat su la ko yàlla nomee, bu la ko nomee bëgg mu feeñ, day feeñ. Sëriñ Tuubaa néewul kenn de la mooy Xaadim Rasul, waxu ko kenn. Lu tax foo tuddee Xaadim Rasul ñu xam ne moom nga wax la andi loolu sëñ bi moo andi loolu soxna Jaara rek moo andi Jaaratullah. Xam nga sëriñ bi dafa am ñett maqaama yu daje. Dafa nekk xaadim, jéggi garaatam xaadim ñëw ci xaadim. Garaat ba leen ëpp doole mooy jaarul ba deex. Sëñ Tuubaa garaat bi yor na ko, mooy jaarul ba deex, mooy jaaratullah. Loolu ab garaat la, mais du tur. Soxna Jaara, jaaratu jooju ñuy wax jaaratullah ab garaat la ci moom, dafa dëkkaale ak suñu borom ba àgg ci suñu borom. Garaat bi ñëw ci moom nag jeex na. La andi sëñ Tuubaa fan la mos a bindee sëñ bi ni deen moomee xaadim, mosu ko wax kenn, mais ba garaat bi dikkee ci moom jeex na. Xaadim Rasul foo ko tuddee ñoo xam ne sëñ Tuubaa ko wax. Naka noonu jaaratullah, soxna jaaratullah kooku ab garaat la ci moom, waaye tur wa dëgg-dëgg mooy Mariama. Ndax lii war na ni tur wa mooy Mariama, fii ne nit mën naa tudd Mariama te tuddiwuñ ko soxna Jaara. Waaye koo dégg ni jaara, soxna Jaara rek, xam ne soxna Jaara lañ ko tuddee, wala kan ko tuddee moom lañ koy tuddee, doo ko toppee ren lu mu sori sori ci garab la jógee. Kon mooy loolu ab garaat la, garaat boo ëgsi ci moom la ma àgg foo xam garaat boobu nag ku mu nekk yow mooy ku dëkk ak yàlla. Ki dëkk ak yàlla waxtu wu ne di def te saxus nu mu ko neexee. Te defe naa loolu boo xoolee sëñ Tuubaa feeñ na ci moom. Sëñ bi lu ne la mën a lijjanti, fu ne la mën a dem. Soxna Jaara noonu la mel. Sëñ Tuubaa fekkul sëñ bi ci géej gi ba tàyyi, sëñ bi wax ko, sëñ bi dem na bàgg ci ne sama tukki bii ma tukki ñaara ngi ñoo xam ne awma seenu pay. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak soxna Jaara. Ndax fépp fu ma nekk ciw tiis feeñu na ma defal ma. Lu tax soxna Jaara ba mu làqu kenn xamul kañ la, te fu sëñ Tuubaa nekk gis ko. Kooku dëkk bi mu dëkkale yàlla, yàllaa ngi fépp. Loolu ab garaat la.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Xam naa kii moom day laaj bi xam naa génn ko sax, waaye itam xaw naa kii day wax ne day am ñu seetlu barab bi ñu nekk di fa jàngee, bu ñu faral di julli ki leen jiite maanaam day faral di def di xëy na jëf joo xam ne baaxoo da gis murid ñu jullee noonu, lu mel ni bu sujjootee balaa si gi day am benn pause soo ko jugaat daal. Nga xam daal moom nee na nga xam ne bokkut ak ñaari rakka bi nag, rakka yëpp rek noonu lay def, bu siggee sujjoot balaa jugaat day def benn pause ba toogaat soo ko jug. Muy laaj ba xam ñu kooku mën na koo jiitam déet, ndax wala boog li muy def noonu mën na ban loo ko ci dimbali.
Waaw, yooyu ma ci dégg yëpp de gisuma ci lenn loo xam day yàq julli. Ki lay jiite nag moom yaa yow yaa dem, moom mooy day jiite, yow yaa topp ci ginnaaw jiite, mu jiite la kooku kay. Te gisuma ci lenn loolu moo wax noonu lu ci yàq julli, ndax julli jógaat topp lu jógaat gisuma ci yàq julli. Julli kay dañ naan daa def loo xam ne dafa wuuteeg. Xam nga tey it nag nan bàyyi xel ñaari mbir. Gis nga yenn saa yi wax naa ko ci rajo bi, wax naa ko ci télévision bi, dégg ma da nga dégg ku laaj question ni barab sàngam imam dafay jiite doyuma. Imam yow mu doy laa mu bañ laa doy, yow lijjantiwul loolu. Dañuy seet ndax imam jële sharia doy na ko ba noppi. Sharia dafa tëral ay sart ni imam nii lay mel. Bu sart yoo dajee ci moom, yow moom sa mu doy la ak mu bañ laa doy ñooyam, lijjantiwul loolu. Kon yow sa mbir lañ war a seet, parce que sart yi daj yi nga xam ne sharia moo ne nii lay imam di mel, sart yee dajee ci moom, Yow boo taxawee fee ni doyatuma, kon yow sa mbir jar naa laaj. Kon yow lan war a laaj nag, yow lu tax doyu la? Parce que te naan imaam ji def na nangam, sharia jam na ko, nga ni doyuma. Parce que sharia moom bu fekkee ne dafa tëral ay luwaam ni imaam ni lay mel, imaam ja sart yooyu dajee ci moom, kon doy na sharia. Bu doyee sharia nag doy na lislaam. Kon nag yow bu la doyul, nan la seet. Am na ñoo xam nag ci biir mbir dañuy jëfandikoo lislaam ci tariqa wala ñu koy jëfandikoo ci parti, te loolu du lislaam. Fi ne toujours nga dégg ku laaj naan ah koo xam day julli def nii, wa man may julli wàcc samay loxo, man leen loolu kay boo demee ci sharia dañuy wax ni kii julli def nii ay loxoom ak kii julli wàcc loxoom, ku ne mën naa jiite moromam. Def nii ay loxo ak wàcc loxo du farat, du sunna. Kon dafay am ay mbir yoo xam ni bu ko seet yow daal li am solo mooy bu fekkee ne xam nga ne li muy jullee yow ne nga doyu la, dama la feneen mu jeex, mu wéyal ak julleem, yow nga dem ci jullee feneen, amul lu lay wax, kenn du la ci gàpp. Moom bu fekkee ne li muy def moom loolu moom gisuñu lenn loo xam ne moom sharia ay na ko, yàqu julli gi amul dara loo xam ne yàq na julli gi. Comme yàqu julli gi nag te julli gi yow ñaanal yàlla, ah yàlla nangul leen rek, parce que loolu rek moo ci am solo. Waaye saa yooyu discuter nag sa digganteeg moom, su boobaa nag moom jërul mu lay jiitati, parce que da ngay jàpp ne sa julli baaxul, te yàlla moom noo ko njort rek noonu noonu koy fekk ak ban.
Kii de moom xam naa day wax naan moom sariya àq ne da koy dégg rek, ñaar baat daal lay dégg, waaye nag moom daal mënu leen a ràññee daal, xam mu xamu leen.
Waaw.
Sariya àq daal boo ko mënee tënkal tënk bu gàtt mu mën koo xam.
Waa, neex naa xam, neex naa xam. Sharia mooy aw yoon. Boo bëggee dem Kaolack da ngay jaar ci yoonu Kaolack, loolu mooy sharia. Xàq nag mooy àgg Kaolack. Ndax dégg nga jooju wax? Sharia ak xàq ni ñu ko mën a misaal dafa mel ne étage. Xàq mooy terrasse bi ci kaw, sharia bi mooy escalier yi ngay jaar ba àgg ci kaw. Sharia moo gën la koo leeral pour mu gën a leer ci yow. Sharia ci leen ndigal yi nekk ak tere yi. Yaa ngi dégg? Jëfe gi ngay jëfe ndigal yi ak bàyyi tere gi nag moo lay yéege ba nga àgg fa nga jëm. Loolu mooy sharia ak xaqiqa. Moo tax ñu ko daan jëfandikoo, ñi koy jëfandikoo dañuy jaar ci sharia ba àgg ci diwaanu xaqiqa. Fois bu ñu fa àggee nag loolu amatul limite. Su boobaa nag moom kenn ku nekk na nga koy jëfee ak na ngay tollu, kooku sa diggante ak sa borom la. Waaye sharia bi moom lu ci waaye def bu jàddul yoon ñu xam ko. Kon mooy loolu.
Kii moom day wax naan sànq xam-xam yi ngay wax ne amul njëriñ, maanaam day tax a weddi yàlla, day tax a wool xol ak yooyu. Mu ne moom ndax warees na ci maanaam jéem a sàkk ngir sopp wala jéem a xam daal, ndax bëgg a xam ne rek xam jéem koo sàkk ko, wala boo waree su koo jàng, waree su koo jéem a xam, waree su koo lijjanti.
Waaw, waaye bu boobaa na fekk yow xam-xam bi war a ne ci yow nekk fa nag, ndax bu fa nekkul boo ko jàngee xam ko mën nga koo topp, ndax nit ki li muy dund xam ko mën na koo topp. Subaa la war a ne ci yow bu nee ci yow beneen xam-xam boo jàngee amul solo, ndax du tax nga jàdd, ndax da nga ndax yonent bi nee na leen lu ne xam ak xam moo gën ñàkk koo xam. Waaye bu boobaa la war a jiitu ci yow na war a jiitu ci yow ba noppi. Xam-xam ba war xam ne moo war a jiitu ci yow bu nekkee ba nekk ci yow, xam-xam bu mën a ñëwit amul solo, ndax du la yàqal, ndax na nga war a mel nga ni. Waaye fekkente ne nag da ngaa bàyyi ba nga war a xam dem di gëstu beneen ba xam ko, xam-xam ba lu mu la digg rek mën nga koo def. Loolu lañ ciy bañ. Waaye la nga war a xam boo ko xasee xam jeex na, xam-xam bu mën a ñëw jàngal, ndax du la yàqal dara.
Waaw, ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Xam naa sëñ Youssouf Al Khayri nee na mu ngi tàmbalee guddi, te xam naa sëñ bi moom ne sëñ Bara sax war naa jël kàddu lu doonte 3 minutes la, ndax boobu ba léegi dafay yàgg. Kon nee nañ jël benn question rek, yeneen yi ñu bàyyi ko bu daara bu amee daayira, su ko defee danañ ci mën a maanaam sottante xalaat, ndax daf ñu ngi tàmbalee guddi te kii moom day wax ne maanaam sëñ Muntaxa bay boobu mu wax mooy lil mustawa li ban xudu sama darsa bi hayulu zula wal aza wal jahl wal kabadu, ak wax ji muy wax di soññee ci xam-xam ak yooyu. Mu ne daal moom da ciy gis daal maanaam xalifa Sëñ Tuubaa daal lu yéeme la loo xam ne fu mu toll rek maanaam day am lu muy gindi ci doomu aadama yi, ndax jamono ji daa mel ne xam-xam. Léegi nag mu ne moom dayee doon xalifa Sëñ Tuubaa la xamul la bëggoon a laaj ba xam nuñ ko mën a misaalee.
Loolu de ki kay laaj ak ki kay laaj moo ki kay laaj ñoo ci bokk yow. Xalifa Sëñ Tuubaa xaw ma ci lu muy xalifa Sëñ Tuubaa, man daal damay toog lu mu dig la ma def, lu mu tere ma bàyyi. Ndax damay xamal ni la saa yooyu ñëwee benn waaye ji jaay parfum ci boutique bi nga ñëw, wala muy jaay cuuraay nga ñëw nuyu ko toog, soo fa amee waxtu soo génnee, saa yoo génnee rek ñu xam fi nga jóge, da nga xeeñ cuuraay wala nga xeeñ parfum. Xalifa Sëñ Tuubaa nag noonu la mel, day saf sàpp ak Sëñ Tuubaa. Kon ku nekk Sëñ Tuubaa moom Amatul lu ñuy wax. Léegi nag loolu nag mooy li nga wax, sëñ bi dafa am yu mu teg. Sëñ Saliou moo na ko mos a wax ni dencu mag la, kum na mun nga xam ko doo ko xam. Li may wax nii sëñ Saliou ñu ko wax de, mooy dencu mag la, kum na mun nga xam ko doo ko xam. Te booba mooy fi sëñ Tuubaa gënee jamono ci Mbàkke Bawol, fu ñuy wax guy ngura. Sëñ Matar Sylla toppatoo ko ba génn kayit ya, ba jàpp téye ko ci loxoom, mu woonu ne dem sëñ Saliou. Sëñ Matar Sylla doomi soxna Mariama Kunta Mbàkke mu sëñ Tuubaa, nga xam ne waajur mu ji nga sëñ Fallou ñoo bokk ñaari waajur. Sëñ Matar te fekk na maamam soxna woo Buso moo ko wax sëñ bi ni mu gane ak gan ak jamonoom, barab bi mu doon ci Mbàkke yépp, soxna woo Buso wax ko. Sëñ Matar di ko toppatoo nag ba Yàlla dogal nag ñu jox ko barab ba, toppatoo kayit yépp, ñu ne dem sëñ Saliou.